Démb ci décès bi muy Aziz Dabala. Chaque jour su ma génnee wax rek, saa yu ma génnee wax rek, ay nit danañ tiit. Saa yu ma génnee wax rek, ay nit danañ paniqué. Man bëgguma kenn mu tiit, bëgguma kenn tamit mu yaakaar ne dama ne maanaam moom moo rey Aziz Dabala. Mais li may wax, damaa bëgg mu pertinent, gars yi mën koo xam. Démb damaa tudd Ndey Yirim, ma yeewu suba te ma téléphone bi du tam ku ne di ma woo, bari too vocal ma naan ma Ndey Yirim ni mu baaxee, ah li ngay wax xoolaat ko. Démb ba tey mi ngi jooy. Ndey Yirim, looy jooy? Yow reyoo di jooy. Man kay dama ne fa nga añee samedi rek, reyoo Aziz kay jërul jooy. Dama ne samedi fa nga añee. Léegi Aziz Dabala, gaa yi, ki ko rey, ki rey Aziz Dabala, ku ko jege la, ku jege Aziz Dabala la, ku ko xam la. Compte TikTok bi supprimé na ko. Ma ñëw, Babacar, maa ngi lay woo. Supprimé na compte TikTok bi, mais compte TikTok, pour nga supprimer ko, da lay laaj mot de passe. Da ngay dugg, mu ne la defal mot de passe bi. Boo defee mot de passe oublié, da lay envoyé lien ci email bi wala mu yónnee la ko ci numéro bi. Ay mbokk ñu ko jege ñoo ko rey. Léegi police li mu war a def ci liggéeyam carrément, li police war a njëkk a def, dama bëgg police yi ngeen déglu ma. Li ngeen war a njëkk a def ci àdduna, xam nga mooy lan? Te Nabou Leye dañ koo war a arrêté, Ndeye Yirim dañ koo war a arrêté, Boga dañ koo war a arrêté, borom casquette bi dañ koo war a arrêté, borom tent bi nga xamante si nii moo waroon a gisanteeg moom ñu ànd dem màggali dañ koo war a arrêté. Six personnes yi ba enquête bi leer, kenn waru cee génn. Lii mooy devoiru police première. Ñi ñëpp, ñëpp ñi ma lim fii ñëpp dañ leen a war a téye ba enquête bi leer, kenn waru leen a bàyyi. Mbaa police yaa ngi may déglu? Ma répété, police yéen laay waxal di waxuma ak askan bi. Dama ne seen liggéey, premier devoir bi ngeen war a njëkk a def, xam nga mooy lan? Arrêté Nabou Leye, arrêté Ndeye Yirim, arrêté Boga, arrêté borom casquette bi fa ñëwoon dimanche, arrêté borom tent bi nga xam ne déggante na ak moom, ñoo waroon a ànd dem màggali. Six personnes yi dañ leen a war a téye ba enquête bi leer. Police fii nii lay liggéeyee. Man bu ngeen ma bàyyee cas bi léegi, dossier bi leer. Barki Serigne Babacar Sy, man samay wax mooy pertinent, du ànd ak ay fen, day ànd ak gëstu. Man du ma ñëw rek di wax de, déedéet. Kële nee na 19 heures ba 19 heures ci ngoon ci dimanche bi, 20 heures mi ngi woon kër Aziz. Te Nabou Leye moo yóbbu Aziz hôpital, Nabou Leye moo togg añ bi nu lekk samedi. Ndeye Yirim nekkoon fa, Boga nekkoon fa. Ki leen vidéo, quatrième personne bi, pour man dafa menacé Nabou ne ko boo génnee wax dama lay rey, parce que quatrième personne bi xam nañ ko, kooku rek moo mën a yeewi Sénégalais yi. Maanaam bu ñu xamee kan moo def vidéo yi, quatrième personne bi vidéo, danañ xam ki rey Aziz Dabala. Sama wax dafa war a leer. Kan la? Naboo ko xam. Naboo ko xam, parce que Nabou lan doon vidéo, mu ne nga lañ tëdd écarté ay tànkam, Aziz Dabala yor kaasu café, Waly toog ci wetam. Kan moo doon vidéo yi? Du dëmm de, du ndooxóor, déedéet. Gars yi, ki rey Aziz Dabala dajjiwul bunt bi, jaar ci bunt bi dem dajji bunt bi rey ko de, déedéet. Jaarul ci balcon yi, tëj vitre yi, fenêtre yi, jaar ci fa rey ko de, déedéet. Ki rey Aziz Dabala ñoo toogoon, dañ doon waxtaan, c'est la famille, ñoo nekkandoo woon di waxtaan comme famille. Mu ñëw ubbil ko kër gi, mu dugg, ñuy waxtaan, nekkandoo, fréquentation ba rey jóge ci. Nii la rey bi demee. Rey bi du lu ñëw agressé wul ko de, déedéet. Kii agressé wul ko, ay xaritam, ay nitam ñu ko jege, ñu ko sës, xam ko, ñoo ko rey. Kenn dajjiwul buntu, kenn dajjiwul fenêtre, kenn sàccul jàll, kenn jaarul ci miir, kenn tëbul fenêtre, déedéet. Danoo wax ak Aziz nice, xam na ay xaritam la, mu ubbi bunt bi, ñu dugg ci biir, mu accueillir leen comme ami, accueillir leen comme frère, ñu toog di waxtaan ba dee am ca. Nii la lépp demee. Bu police bëggee am lu ko leer, kenn jaarul fenn.
Nii la demee. Rey bi dafa am ay complice. Ñaari nit dañu rey. Ñaari nit, kenn nit mënu leen a rey. Ah ah, kenn nit mënut a rey ñaari personne. Balaa ngaa rey kee, ki ci des dem. Ay complice la am. Rey bi dañ koo tëgg. Groupe lañu. Nan dugg ci biir xaritam. Téléphone yi sàcc nañ ko. Ku dee nooy tontoo commentaire? Démb ba tey ñu ngi leen di tontu ci commentaire yi. Démb ba tey boo nee Nabou Leye ko rey, Nabou Leye daa war a génn laay wala kii borom casquette bi wóoluwuma ko, ñu supprimer commentaire bi ci saa si. Ci saa si da ngay gis sa commentaire day deñ. Tey ñu xëy ñu tëj compte bi. Waly ñu désactiver ay commentaire am, xaw ma activer nañ comme déet. Léegi yow, pour nga désactiver compte jàmmoor, da lay envoyer mot de passe, sa numéro téléphone wala sa email. Loolu rek moo mën a tax nga désactiver ko. Kon c'est la famille. Ñi rey Aziz Dabala génnul ci ñooñu, taqaluma kenn, mais police da leen woo ñoom ñëpp, mu dajale leen. Tant que enquête bi leerul, bu kenn génn. Nii la ñuy liggéeyee, c'est facile. Lii da ngeen ko teg lu difficile, difficile de. Ak a yomb, ak a yomb pour ñu jàpp ñi. Nekkul lu difficile de, lu yomb la. Ñi ko fréquenté woon jour boobu yépp, maanaam fi ñu commencé mooy Nabou Leye. Nabou Leye dañ ko war a arrêté, jàpp ko. Waxuma ñu tëj ko de, ñu arrêté ko. Borom tent bi ne woon déggante naag Aziz Dabala ba jeudi lan waroon a départ wala samedi dem màggali, dañu ko war a arrêté. Nabou Leye mooy benn, borom tent bi mooy ñaar, borom casquette bi mooy trois. Ndey Yirim ma fa añee dimanche ñu woo ko, Boga ñu woo ko, ak quatrième personne bi doon vidéo yi. Nabou Leye wax ñu kan la, ndax ñoom rek ñoo ko mën a xam. Ñaar ñeneen dee nan. Man mënumaa dem ca bàmmeel ba di fëgg. Wala du dëgg? Ba pare dañoo jël compte jàmmoor, retiré ci ay Wave. Compte Aziz Dabala dañ cee retiré ay Wave. Léegi na police xool transaction yi. Ki def lii ku jege Aziz la, ku ko xam la. Ah ah, Aziz daa baax rek ndeysaan, bëgg fréquentation. Xam nga boo ñëwee salaamaaleykum seen doomu ndey nangam, xam nga ñu tëjil la bunt bi. Ah ah, Aziz buñ ko doon agressé, rey bi du demee noonu. Ah ah, bu doon agressé Aziz, toj vitre la ñuy def bëm dugg ci biir, jaxase ndeyu kër gi doo koy rey. Bu doon agressé Aziz, bunt bi la ñuy dajji dugg ci biir, fëral fëritee lépp daal di koy rey. Déedéet, kii dafa toog di waxtaan ak moom comme ami. Ki rey Aziz comme entre ami la, comme sama xarit rek. Man samay meilleur ami ñi ngi fi. Buñ ma woowee dama naan leen bunt bi tëjuwul, dugg leen. Buñ duggee ma tëj, togg añ, nekk ci waañ bi, ñëw servir leen, ñu toog waxtaan. Xam nga bari na ci ay morom. Foofu la rey gi commencé. Kenn agressé wu ko, ay xaritam, ay am di jàmmam, ñu muy fréquentation ñoo tëgg lii, nekk ay complice rey Aziz Dabala. Nii la demee. Bu dama ne la ñii ma jàppaloo police yi, buñ leen jàppee dinañ xam ku ko rey. Mooy Nabou Leye, borom casquette bi, borom tent bi waroon a dajeeg moom, Boogaa ma fa añe samedi, Ndey Yirim. Ñii cinq dañ leen a war a téye, jàpp leen. Tant que enquête bi leerul, waruñu leen a bàyyi. Maanaam tant que ku ci taqee ci diggante samedi ak dimanche rek, yow waroo sax am jàmm tant que enquête bi xamuñu ki rey. Nii la ñuy liggéeyee. Maanaam bu dee wàllum Nabou Leye moom, li mu war a leeral moo bëri, parce que Nabou moo togg añ bi nu añee samedi. Li mu war a njëkk a leeral, nee na moom moo yóbbu Aziz Dabala clinique. Léegi ban clinique nga ko yóbbu? Ban hôpital la? Clinique bi fan la nekk ci Dakar? Grand Dakar la nekk, wala Grand Mbao, wala Jaksaaw, wala fan nga ko yóbbu? Ban jour la? Bu ko defee policiers yi dem laajte Aziz Dabala kañ la fi ñëw, samedi la wala dimanche. Enregistré nañ ko ci biir clinique bi. Ban docteur moo ko doon seet? Docteur bi kañ la yeewi Aziz ne ko demal ñibbi, tane nga, wala boog da ngay ñibbi toog sa kër, jël médicament yi, bu normalul nga ñëwaat. Jour bi leen bëgg a xam exactement, samedi la wala dimanche. Nabou, loolu yow rek yaa ko mën a wax. Yaa gunge woon Aziz Dabala ba muy jël taxi bi pour ñibbi, ba muy jaar ci fast food bi di leb xaalis pour fay borom taxi bi. Kañ nga ko gunge? Yan heure nga ko gunge? Yow yaa ko xam. Yaa demoon kër Aziz Dabala tagg togg añ bi. Yow ak Ndey Yirim yéen a fa añee, Boogaa ak Aziz Dabala.
Mais Nabou, mën nga ñoo wax yan personne ñoo fa nekkoon bu weesoo Ndeye Yirim, Boga, Aziz Dabala ak Waly ak yow? Ban kan moo doon vidéo vidéo yi? Maanaam ban nit, yan nit ñoo fréquenté woon samedi boobu ca biir kër ga? Difficile de cas bi aka yomba réglé. Cas bi nekkul lu difficile de. Cas bi aka yomba réglé. Ñi rey Aziz Dabala ay xaritam nan, ku ko xam la. Nit ku ko xam moo rey Aziz, ku ko xam jege ko lool. Mais nag dafa am ay complice ci biir. Man sama gis-gisu bopp, danoo menacé Nabou Leye ne ko Nabou, boo waxee dama lay rey, moo tax ñemewut a wax. Mais Nabou war naa xam ki rey Aziz Dabala. Nabou war naa xam yan nit ñoo nekkoon ci biir appartement bi. Nabou war naa xam kan moo vidéo vidéo yi. Nabou xam na ban clinique la ko yóbbu woon. Nabou xam na ban docteur moo ko faj. Nabou xam na jour ba mu ko fa yóbbu woon. Waaye ay Nabou moo woo grand frère am ne ko waaw, 2 jours a ngi maa ngi woo Aziz, mënuma koo jot, nan dem maa wax ñu dajji bunt bi. Nabou, nan wax kan moo rey Aziz? Sa waay, nan bàyyi jaaxaan yi fii, kenn mënu fee couvrir kenn. Man waxuma Nabou Leye moo rey, mais samay investigation, maanaam samay information yi may joxe, sénégalais bu ko dégg da ngay xam ne Adama mii waxu nit lay wax, buñ ko toppee mu génnee ki rey. Man nekk waxantuwuma de, damaa xam li may wax, waxantuwuma de, taqaluma kenn. Non, Nabou Leye bu bëggee mën naa koo woo, loolu du problème. Naa woo Nabou Leye léegi léegi ni en live ndax dina jël. Ba pare yéen di ngeen a xamul benn affaire. Gis nga Nabou Leye buñ ko jàppoon nii, du pour jàpp ko de, pour sécurité am la. Parce que Nabou pour man menacé nañ ko. Nabou bu ko police jàppoon day am sécurité bu dëgër, moo tax dafa war a nangu sax ñu jàpp ko moom dem jëli ko. Nabou en danger la nekk de, mi ngi en danger bu mag. Waaw. Pour yéen Nabou mi ngi ci jàmm. Nabou buñ ko jàppoon nii sécurité lay nekk, day nekk en sécurité. En danger la nekk. Xam nga lu tax mu nekk en danger? En danger weesuwul ki publier vidéo yi, jël Nabou Leye mentionné ko, dugal ko, def ci en danger pour suruxal Nabou Leye, ñu ne waaw Nabou Leye moo vidéo vidéo yi. Man après laa ko seetaanaat, ma ne man kat xam nga man bokkuma ak sénégalais yi, man du ma nekk di woo nit naan di dem rek naan Nabou Leye moo vidéo vidéo yi. Déedéet, damay jàng vidéo bi, jël sama téléphone. Moo tax man bokkuma ak kenn. Woo Nabou Leye, Nabou Leye maa ko woo, dégganteeg moom, mu ne ma nan laa mën a tëddee ci fauteuil di vidéo nit, nan laa mën a tëddee Adama ci fauteuil naan damay vidéo nit di ko dugal. Man nii la ma ko waxee, appel yaa ngi nii, mi ngi fii. Léegi Nabou, liñ bëgg a xam mooy quatre man ñun Nabou liñ lay laaj bëriwul. Man bu ma jëloon téléphone yii laa lay laaj, du ma la saaga ndey, du ma la manquer de respect. Li ma lay laaj mooy samedi yaa toggal Aziz Dabala añ, ñi ma jàpp ne ñoom ñoo fa añee te ma xam leen, Boga la ak Ndey Yirim, ñoom laa jàppagul te ñoom ñoo fa añee ak Aziz. Léegi kan ak kan ñoo añee ci samedi boobu kër Aziz Dabala? Benn point bu may la laaj boobu la. Deuxième point bi boo ma jëlee mooy yow yaa yóbbu woon Aziz Dabala hôpital. Ban hôpital nga ko yóbbu woon? Ban clinique la? Ban médecin moo ko doon seet? Fan lañ ko enregistré? Policiers yi dem fi def gëstu, médecin bi kañ la ko jël, perfusion bi kañ lañ ko def, kañ lañ ko bàyyi mu dem ñibbi? Deuxième demande. Troisième demande, dinaa la laaj Nabou, vidéo yi dugg ci Aziz, compte Aziz Dabala ak Waly, kan moo ko fa dugal? Maanaam kan moo la doon jël? Waxuñu la ku ko dugal de, mais kan moo la doon filmer yow ba nga tëddee ci fauteuil bi? Kan moo la doon filmer? Xam nga ki la filmer ndax yaa ngi xoole yor sa ñaari téléphone.
Ñaar ñële génn nañ àdduna, mënuma leen koo laaj. Loolu yow lañ koy laaj kese. Enquête bi leer. Lii leen soxla ci yow. Moom lii laa koy laaj, soxlawul leneen. Lii kese jeex na, lii yomb na, lii kay yomb na. Ñu ngi may information, ñi ngi naan ma tëj nañ compte bi. Léegi nag police li mu war a gaaw a def mooy jàpp Nabou Leye, jàpp borom casquette bi génnoon naan dimanche fa la yendu, jàpp borom tent bi mu naan dañoo waroon a départ jeudi, jàpp boogaa, jàpp Ndey Yirim, ñoom ñi ñëpp mu téye leen ba enquête bi leer. Sinon da nga gis ñu daw, da nga gis ñoo xam ne dañuy ragal police daw génn. Fi mu toll frontière kenn waru koo génn ci ñii tant que enquête bi leerul. Police su Europe nii lay liggéeyee. Na ngeen pare nag yóbbu samay wax naan Adama neen nan arrêté Nabou Leye dafa rey kii nangam. Déedéet, dama ne lu tax ci samedi bi ba ci dimanche bi ñooñu dañ leen a war a téye ba enquête bi leer ñu bàyyi leen. Noonu lay doxee enquête. Waruñoo dox tant que maanaam rey bi leerul. Samedi bi ak dimanche bi ñi ci tax ñëpp ci Aziz. Barki Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar, bu ma police dégloo ngoon ngeen xam ki rey Nabou Leye kële Aziz Dabala. Barki Yàlla, bu nu jàppee Nabou Leye, jàpp borom tent bi mu waroon a àndal jeudi dem màggali ji, jàpp borom casquette bi mu naan dimanche ñoo nekkandoo woon, jàpp Ndey Yirim, jàpp boogaa, ñii ñu téye leen cinq personnes yi, jël quelques locataires, colocataires yu dëkk ak ñoom, ñu jàpp leen. Léegi kaa bi leer. Barki alxuraanu karim, quelques colocataires ngay dem nga téye ci ñoom ñi nekk ci appartement bi, jàpp cinq yi teg leen. Waaw. Xaaral ma woo Nabou Leye. Nabou Leye ngeen ko, mi ngi sonné rek. Nabou Leye mi ngi nii di sonné. Coupé na. Nu mu demee? Maa ngi lay woo, jël ma, maa ngi en live direct, jël ma. Nabou bu bëggee lu leer dina dugg ci live bi, bu bëggee ñu bàyyi turam bi nii la. Damaa toog ba mu yàgg, baritoo message ma, déglul, baritoo message ma. Man lu may nit di wax day leer. Ne ma déglul.
Boss, si loolu yaa ngi cool, dem jàmm naka tey. Mais Adama, yow chaque jour nga def erreur, chaque jour nga def erreur. Deewu jàmbur bi yaa ngi ci tuddul Ndeye Yirim, nga xam ne yëgul tinul, nga xam ne da koo jooy ba sonn. Yaa ngi defati vidéo mu amati problème fii nii, xam nga sonn bay bëgg a dee.
Li Aziz ku ko xam lu baax reetaan loo nit ñi lañ ko xamee ak fecc ki mu sa rey nit, mu sa wax lu bon, ñu rey ko ba pare ngeen naan ay diwa ngi jooy ak deewa gën a garaaw loolu. Ñooñoo ngi dund. Kii dee war a tëdd ci suuf xaar àdduna bi tukki pour Yàlla àtte. Kañ lay tukki? Ñii ngi dee, ñii di judd. Chaque jour ay liir yu bari juddu. Àdduna bi jeexagul te liir yooyu dañoo am chance am ay 40 ans comme ñun wala 50 ans comme ñun. Mën a Def fii buñ paree ñu génn àdduna, ñeneen ñu bees juddu, àdduna bi kañ lay dem? Nga war a tëdd loolu lépp xaar ko yow, lépp tukki, ñu doog a àtte. Looloo gën a metti kuy dund. Lu sama yoon ci ay jooyam falaa añee. Li ma bëgg a xam daal dina leer mooy ndey, mooy Nabou Leye ba mu toggee añ bi ci dimanche bi, moo toggal añ Aziz ci samedi bi. Kan ak kan moo añee ci kër gi? Bu weesoo Ndey Yirim ak Boga, ñan ñoo nekkoon ci biir kër gi? Ñoom fa la nekk ba dimanche, nekkuñu fa ba samedi de, dimanche yaakaar naa lan fa jóge. Léegi Nabou Leye tamit nañu wax ban clinique la yóbbu woon Aziz Dabala. Xanaa am na tur fam ko yóbbu woon, xanaa xam na ko. Vidéo yi tamit nañu wax kan moo ko vidéo, quatrième personne bi. Bu ñu xamee quatrième personne bi, dinañ xam kan moo rey Aziz Dabala. Quatrième personne bi vidéo yi, kooku buñ ko xamee dinañ xam ki rey Aziz. Mooy publier, mooy tontu commentaire, mooy désactiver. Sa waay Aziz ki ko rey da koo xam, c'est la famille. Yéen la ci seen biir, yéen la ci seen biir, yéen ñi ñëpp. Ne leen police jàpp Nabou Leye la ni njëkk a téye. Buñ paree ci Nabou Leye, xaaral ma wax leen police ñi muy jël, police ñi muy jàpp laa leen di wax. Nabou Leye lay jàpp kii. Bu paree ci Nabou Leye day jàpp. Man sama kii yi commencé na. Bu paree ci Nabou Leye, police day jàpp kii borom casquette bi. Bu paree ci borom casquette bi day jàpp kii borom tent bi. Bu paree ci tent bi nag, Boga ak Ndey Yirim awma seen photo fii. Ñoom ñaar dañ leen a war a jàpp, mu nekk cinq personnes. Buñ paree ñu dem jàpp quelques colocataires ci fu mu dëkk ci immeuble yi, def enquête yi. Commencé ko nag enquête yu soxor, booleeg yu pertinent, demande yu pertinent, boole ko fëgg taabal ji. Léegi ñu génnee ki nga xam ne nii moo rey Aziz Dabala. Du yàgg sax. Waaw, Nabou maa ko woo téléphone. Nabou ne ma: "Adama, man barki Yàlla xaw ma ci dara. Man kii ma vidéo wu ma. Man nu ma tëddee nan ma bàyyi te may ma jàmm. Nan laa mën a tëddee rek mii nii jaaxan ñu may vidéo, ngeen ne man maa vidéo, vidéo wu ma, dugalu ma." Wax ñu ko vidéo Nabou. Xanaa ki la doon vidéo nga écarté say tànk noonu aju. Nangoo sa mbàjj, war nga koo xam. Ah Nabou, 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 ki la doon vidéo nga ŋaayi say tànk noonu écarté, sàngoo sa mbàjj, téye sa ñaari téléphone, nekk en l'aise, xanaa xam nga kooku? Wax ñu kan la. Du Aziz, du Wally. Bu fi tudd Aziz, bu fi tudd Wally. Quatrième personne laa bëgg nga tuddal ñu tur, ñu def enquête yi rek, may la jàmm. Loolu kay quatrième personne bi rek ñu enquête yi leer. C'est simple de. Wala dafa jafe? En Sénégal yi li may laaj dafa jafe? Jafewul de. Lu yomb laay laaj, li may laaj de jafewul. Non, police Sénégal des na. Barki Serigne Babacar Sy, gis nga bu fekkoon police Europe la, heure bii fekk nañu jàpp Nabou Leye. Nii nii may waxe ak yéen, fekk nañu jàpp borom casquette bi, fekk nañu jàpp Ndey Yirim, fekk nañu jàpp Boga, fekk nañu jàpp borom tent bi, ñépp ñu ngi kaso. Xoolal, dugg ci colocataire yi mu dëkkal, jàpp fa quelques personnes, cinq wala six, teg leen, enquête yi leer, ñu génnee ki rey. Difficile parce que ci biir famille bi la. Ñu ko jege ñoom ñoo ko rey, ñu ko xam ñoom ñoo ko rey.
Nanu bàyyi dañ koo agressé, fekk ko ci appartement am, rey ko, rendi ko. Déedéet, sàcc dugg fa. Appartement bi am na sécurité ndax am na ay caabi. Aziz, ku mu ubbilul buntu këram mënoo dugg ci biir. Demu déggu leen benn police ne leen danoo dajji buntu bi, ah, daal di koy rey. Déggu leen kenn ne leen danoo tëb fenêtre, toj vitre yi, daal di jaar ci biir rey ko. Déedéet, buntu bi dañ ko ubbi nice comme ni ni ubbee buntu nit, waxtaan ak moom comme ni ni waxtaani nit, añandoog moom comme ni nu añandoog nit, ñu lekk, naan boisson, kafree, ah, rendi dog ciy am ak rey nit. Complexe da ciy am. Waaw, ña fa fréquenté woon nag ci samedi bi jàpp ci dimanche bi, ñoom laa wax ne leen police jëlis. Am naa ci droit wala awma droit wax loolu? Man maa ne ña ko fréquenté woon Aziz samedi ba dimanche, nañ leen jàpp ñoom ñëpp ba enquête bi leer. Lii da laa wax, ku ne di ma woo. Aziz deful, ñàkkul fayda, xam na ñi muy ubbil ay buntu këram pour ñuy dugg. Waaw, nit ku mu xamul du ko duggal buntu këram. Bu fekkonte woon Aziz Dabala danoo ñëw dajji bunt bi, même xoolal, ñu jël maanaam caabi, maanaam paaka, dugal ko ci korosét bi nii, ubbi bunt bi ndànk, rey Aziz Dabala. Foofu mën na na dañ koo bett, agressé ko, dugg ci këram, rey ko. Mais déedéet, kenn dajjiwul buntu, kenn dajjiwul buntu, kenn tabul fenêtre, kenn tabul miir. Dañu koo rey, rey bu simple, bu nice, comme famille, entre xarit ak doomu ndey, génn ci biti, tëj porte bi, génn ci biti, tëj porte bi. Xanaa police la caabi jooju ñu bàyyi ci ginnaaw noonu tëj ko sax. Jàpp tey jii rek, tey bu nu amoon caabi jooju rek, ñoom jàpp nañ ki rey. Barki Serigne Babacar Sy, fii Europe, caabi jooju ñu bàyyi ci ginnaaw rek, bu doon fii nii, jàpp nañ ki rey Aziz Dabala, heure bi mi ngi prison. Fenn du Europe fii, fenn du moom, fenn, fenn du fii. Dama ne Aziz ba nu ko reyee ba, maanaam ba nu dajjee Aziz bi 2 jours a ngi nii, mi ngi woo kii, nu mu tuddati, Aziz, ñu dajee fa ñoom ñaar ba Nabou moo wax nan dajji bunt bi. Nabou moo wax nanu dajji bunt bi, ñu dajji bunt bi, fekk Aziz dee ci waañ bi, ñu rendi ko, daal di koy dëpp dëpp. Léegi pour nga dëpp nit, faaw nga jàpp ko, wëlbati ko, wëlbati bi ak jàpp bi rek. Bu doon Europe fii, moo tax man nan lan mën a jëlee tëkkaleeg ay Afrique munta nekk. Tubaab yi bu nu day du laabu, loolu yëpp dëgg la, duñ moroomu kenn. Mënu leen a fexe ba Europe doon Sénégal. Fii duñu ay nit, ay dëmmu lan. Tubaab du nit. Fii moom, barki Serigne Babacar Sy, fenn du moom. Fii de c'est rare nit rey nit daal di rëcc. Ah, man de Europe bii rey nit daw daal di rëcc, li ma koy gis bariwul de. Wala boog est-ce que mas naa am fii? Kenn mënu fee rëcc ci rey nit. Kenn, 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 kenn. Sama benn xarit Castel Fiorentino gii la dëkk. Déglu leen bu baax histoire bi. Tubaab la, jigéen la. Dafa jóge discothèque di dox di ñibbisi ci lëndëm gi, lëndëm gi nii, di dox di ñibbisi. Moo ko fiir, daa di ari, daa di dem. Benn camion moo ko ca lendemain bi, lendemain ba lan trouvaare bu benn camion fiir daa di daw. Xoolal, avant muy mat 2 jours, avant muy mat 2 jours, 2 jours ba ko camion bi fiiree, avant muy mat 2 jours, jàpp nan borom camion bi, topp nan borom camion bi, xam nan ki ko doon dawal, yéen dëkk la jaar, fan la gaare. Te xam nga kan mooy joxe enquête bi? Police yi ñoo koy joxe, di ko bind nii pour wax na police Sénégal seen liggéey des na. Maanaam domicile yi xew nii, police moo ko war a wax. Police moo war a wax enquête yi fan la toll. Dafa am droit wax askan wu toll ne Sénégal ñëpp di wax benn affaire. Police daa am war droit bi génn wax enquête yi fii lañ tollagun, ñi ngi ci fii, ñi ngi ci fii, ñi ngi ci fii. Police wu fii Europe noonu lay def, day bind lépp, journal la koy jox presse yi gën a mag ci Italie, presse yi gën a mag ci Espagne wala France, ñu koy bind naan police yi liñ jot a am lii la, liñ jot a jàpp ñii la, jot nañoo téye diw, officiel bi lii la ci wax, lii la ci wax. Tant que mënuñu loolu, mënuñoo topp kaa police bi. Aziz dañu koo rendi. Mais yéen sama gars yi, nit kenn du ko téye rendi ko noonu. Ah ah, cela veut dire que Aziz doon na xeex ak moom. Aziz bàyyiwul boppam ñu rey ko noonu de, déedéet. Aziz rey nañ ko de, mais bàyyiwul boppam, jot naa xeex ak ñoom, jot na jàppante ak ñoom, ñu dog koy rendi. Non non, bàyyiwul boppam noonu rek ñu rendi ko noonu de, déedéet. Jot naa xeex ak ñoom, maanaam jote naa ak ñoom, xeex ak ñoom, ñu dog koy rendi. Bàyyiwul boppam nii rek ne nii rek ñu rendi ko. Rey gi dafa ànd ak complexe. Man daal sama wàllum bopp laay def. Su ma waxee ba pare nag, damay fay sama téléphone. Heure bu ma neex laay laay faat, du ma jël benn appel ku naan ma Ndeye Yirim ngay jooyet, Nabou Leye ngay jooyet, borom casquette bi woote nee na Adama nga génnee ko ci coow le, kenn du ci génn. Dama ne la police mi ngi may déglu, ñi fréquenté toute la journée ci samedi bi yépp ak ci dimanche bi, Aziz Dabala, buñ ko xamee nañ leen tëj ba enquête bi leer. Lii laa santaane, defal leen ma ko, ma kontaan. Samedi bi yépp ku dem kër Aziz nan la woo téye la, dimanche bi ku dem kër Aziz nan la woo téye la. Léegi nag gars yi, pour yéen ñiy laaj wala du dëgg. Ba pare dañoo jël compte jàmmoor retiré ci ay Wave. Compte Aziz Dabala dañ cee retiré ay Wave. Léegi na police xool transaction yi. Ki def lii ku jege Aziz la, ku ko xam la. Ah ah, Aziz daa baax rek ndeysaan, ku bëgg fréquentation. Xam nga boo ñëwee salaamaaleykum seen doomu ndey nangam, xam nga ñu tëjil la bunt bi. Ah ah, Aziz buñ ko doon agressé rey bi du demee noonu. Ah ah, bu doon agressé Aziz toj vitre la ñuy def bëm dugg ci biir jaxase ndeyu kër gi doo koy rey. Bu doon agressé Aziz bunt bi la ñuy dajji dugg ci biir fëral fëritee lépp daal di koy rey. Déedéet, kii dafa toog di waxtaan ak moom comme ami. Ki rey Aziz comme entre ami la, comme sama xarit rek. Man samay meilleur ami ñi ngi fi, buñ ma woowee dama naan leen bunt bi tëjuwul, dugg leen. Buñ duggee ma tëj, togg añ, nekk ci waañ bi, ñëw servir leen, ñu toog waxtaan. Xam nga bari na ci ay morom. Foofu la rey gi commencé. Kenn agressé wu ko, ay xaritam, ay am di jàmmam, ñu muy fréquentation ñoo tëgg lii, nekk ay complice rey Aziz Dabala. Nii la demee. Bu dama ne la ñii ma jàppaloo police yi, buñ leen jàppee dinañ xam ku ko rey. Mooy Nabou Leye, borom casquette bi, borom tent bi waroon a dajeeg moom, boogaa ma fa añe samedi, Ndey Yirim. Ñii cinq dañ leen a war a téye, jàpp leen. Tant que enquête bi leerul waruñu leen a bàyyi. Maanaam tant que ku ci taqee ci diggante samedi ak dimanche rek, yow waroo sax am jàmm tant que enquête bi xamuñu ki rey. Nii la ñuy liggéeyee. Maanaam bu dee wàllum Nabou Leye moom, li mu war a leeral moo bëri, parce que Nabou moo togg añ bi nu añee samedi. Li mu war a njëkk a leeral nee na moom Moo yóbbu Aziz Dabala clinique. Léegi ban clinique nga ko yóbbu? Ban hôpital la? Clinique bi fan la nekk ci Dakar? Grand Dakar la nekk, wala Grand Mbao, wala Jaksaaw, wala fan nga ko yóbbu? Ban jour la? Bu ko defee policiers yi dem laajte Aziz Dabala kañ la fi ñëw, samedi la wala dimanche. Enregistré nañ ko ci biir clinique bi. Ban docteur moo ko doon seet? Docteur bi kañ la yeewi Aziz ne ko demal ñibbi, tane nga, wala boog da ngay ñibbi toog sa kër, jël médicament yi, bu normalul nga ñëwaat. Jour bi lañ bëgg a xam exactement, samedi la wala dimanche. Nabou, loolu yow rek yaa ko mën a wax. Yaa gunge woon Aziz Dabala ba muy jël taxi bi pour ñibbi, ba muy jaar ci fast food bi di leb xaalis pour fay borom taxi bi. Kañ nga ko gunge? Yan heure nga ko gunge? Yow yaa ko xam. Yaa demoon kër Aziz Dabala tagg togg añ bi. Yow ak Ndey Yirim yéen a fa añee, Boogaa ak Aziz Dabala. Mais Nabou, mën nga ñoo wax yan personne ñoo fa nekkoon bu weesoo Ndey Yirim, Boogaa, Aziz Dabala ak Waly ak yow? Ban kan moo doon vidéo yi? Maanaam ban nit, yan nit ñoo fréquenté woon samedi boobu ca biir kër ga? Difficile de cas bi aka yomba réglé. Cas bi nekkul lu difficile de. Cas bi aka yomba réglé. Ñi rey Aziz Dabala ay xaritam lan, ku ko xam la. Nit ku ko xam moo rey Aziz, ku ko xam jege ko lool. Mais nag dafa am ay complice ci biir. Man sama gis-gisu bopp, danoo menacé Nabou Leye, ne ko Nabou, boo waxee dama lay rey, moo tax ñemewut a wax. Mais Nabou war naa xam ki rey Aziz Dabala. Nabou war naa xam yan nit ñoo nekkoon ci biir appartement bi. Nabou war naa xam kan moo vidéo yi. Nabou xam na ban clinique la ko yóbbu woon. Nabou xam na ban docteur moo ko faj. Nabou xam na jour ba mu ko fa yóbbu woon. Waaye ay Nabou moo woo grand frère am ne ko waaw, 2 jours a ngi maa ngi woo Aziz, mënuma koo jot, nan dem maa wax ñu dajji bunt bi. Nabou, nan wax kan moo rey Aziz? Sa waay, nan bàyyi jaaxaan yi fii, kenn mënu fee couvrir kenn. Man waxuma Nabou Leye moo rey, mais samay investigation, maanaam samay information yi may joxe, sénégalais bu ko dégg da ngay xam ne Adama mii waxu nit lay wax, buñ ko toppee mu génnee ki rey. Man nekk waxantuwuma de, damaa xam li may wax, waxantuwuma de, taqaluma kenn. Non, Nabou Leye bu bëggee mën naa koo woo, loolu du problème. Naa woo Nabou Leye léegi léegi ni en live ndax dina jël. Ba pare yéen di ngeen a xamul benn affaire. Gis nga Nabou Leye buñ ko jàppoon nii, du pour jàpp ko de, pour sécurité am la. Parce que Nabou pour man menacé nañ ko. Nabou bu ko police jàppoon day am sécurité bu dëgër. Moo tax dafa war a nangu sax ñu jàpp ko moom, dem jëli ko. Nabou en danger la nekk de. Mi ngi en danger bu mag. Waaw. Pour yéen Nabou mi ngi ci jàmm. Nabou buñ ko jàppoon nii sécurité lay nekk, day nekk en sécurité. En danger la nekk. Xam nga lu tax mu nekk en danger? En danger weesuwul ki publier vidéo yi, jël Nabou Leye, mentionné ko, dugal ko, def ci en danger pour suruxal Nabou Leye, ñu ne waaw, Nabou Leye moo vidéo yi. Man après laa ko seetaanaat, ma ne man kat, xam nga man bokkuma ak sénégalais yi. Man du ma nekk di woo nit naan di dem rek naan Nabou Leye moo vidéo yi, déedéet. Damay jàng vidéo bi, jël sama téléphone. Moo tax man bokkuma ak kenn. Woo Nabou Leye, Nabou Leye maa ko woo, dégganteeg moom. Mu ne ma nan laa mën a tëddee ci fauteuil di vidéo nit? Nan laa mën a tëddee Adama ci fauteuil naan damay vidéo nit di ko dugal man? Nii la ma ko waxee, appel yaa ngi nii, mi ngi fii. Léegi Nabou, liñ bëgg a xam mooy quatre man ñun Nabou liñ lay laaj bëriwul. Man bu ma jëloon téléphone yii laa lay laaj, du ma la saaga ndey, du ma la manquer de respect.
Li ma lay laaj mooy samedi yaa toggal Aziz Dabala añ. Ñi ma jàpp ne ñoom ñoo fa añe te ma xam leen, Boogaa la ak Ndey Yirim, ñoom laa jàppagul te ñoom ñoo fa añee ak Aziz. Léegi kan ak kan ñoo añee ci samedi boobu kër Aziz Dabala? Benn point bu may la laaj boobu la. Deuxième point bi boo ma jëlee mooy yow yaa yóbbu woon Aziz Dabala hôpital. Ban hôpital nga ko yóbbu woon? Ban clinique la? Ban médecin moo ko doon seet? Fan lañ ko enregistré? Policiers yi def fi def gëstu. Médecin bi kañ la ko jël? Perfusion bi kañ lañ ko def? Kañ lañ ko bàyyi mu dem ñibbi? Deuxième demande. Troisième demande, dinaa la laaj Nabou, vidéo yi dugg ci Aziz, compte Aziz Dabala ak Waly, kan moo ko fa dugal? Maanaam kan moo la doon jël? Waxuñu la ku ko dugal de, mais kan moo la doon filmer yow ba nga tëddee ci fauteuil bi? Kan moo la doon filmer? Xam nga ki la filmer ndax yaa ngi xoole yor sa ñaari téléphone. Ñaar ña la génn nañ àdduna, mënuma leen koo laaj. Loolu yow lañ koy laaj kese. Enquête bi leer. Lii leen soxla ci yow. Mu lii laa koy laaj, soxlawul leneen. Lii kese jeex na. Lii yomb na, lii kay yomb na. Ñu ngi may information, ñi ngi naan ma tëj nañ compte bi. Léegi nag police li mu war a gaaw a def mooy jàpp Nabou Leye, jàpp borom casquette bi génnoon naan dimanche fa la yendu, jàpp borom tent bi mu naan dañoo waroon a départ jeudi, jàpp Boga, jàpp Ndey Yirim, ñoom ñi ñëpp mu téye leen ba enquête bi leer. Sinon da nga gis ñu daw, da nga gis ñoo xam ne dañuy ragal police daw génn. Fi mu toll frontière kenn waru koo génn ci ñii tant que enquête bi leerul. Police su Europe nii lay liggéeyee. Na ngeen pare nag yóbbu samay wax naan Adama neen nan arrêté Nabou Leye dafa rey kii nangam. Déedéet, dama ne lu tax ci samedi bi ba ci dimanche bi ñooñu dañ leen a war a téye ba enquête bi leer ñu bàyyi leen. Noonu lay doxee enquête. Waruñoo dox tànkat maanaam rey bi leerul. Samedi bi ak dimanche bi ñi ci tax ñëpp ci Aziz. Barki Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar, bu ma police dégloo ngoon ngeen xam ki rey Nabou Leye kële Aziz Dabala. Barki Yàlla, bu nu jàppee Nabou Leye, jàpp borom tent bi mu waroon a àndal jeudi dem màggali ji, jàpp borom casquette bi mu naan dimanche ñoo nekkandoo woon, jàpp Ndey Yirim, jàpp Boga, ñii ñu téye leen cinq personnes yi, jël quelques locataires, colocataires yu dëkk ak ñoom, ñu jàpp leen. Léegi kaa bi leer. Barki alxuraanu karim, quelques colocataires ngay dem nga téye ci ñoom ñi nekk ci appartement bi, jàpp cinq yi teg leen. Waaw. Xaaral ma woo Nabou Leye. Nabou Leye ngeen ko, mi ngi sonné rek. Nabou Leye mi ngi nii di sonné. Coupé na. Nu mu demee? Maa ngi lay woo, jël ma, maa ngi en live direct, jël ma. Nabou bu bëggee lu leer dina dugg ci live bi, bu bëggee ñu bàyyi turam bi nii la. Damaa toog ba mu yàgg, baritoo message ma, déglul, baritoo message ma Man lu may nit di wax day leer. Ne ma déglul.
Boss, si loo ne yaa ngi cool dem jàmm naka tey? Mais Adamo, yow chaque jour nga def erreur, chaque jour nga def erreur. Deewu jàmbur bi yaa ngi ci tuddul Ndeye Yirim, nga xam ne yëgul tinul, nga xam ne da koo jooy ba sonn. Yaa ngi defati vidéo mu amati problème fii nii, xam nga sonn bay bëgg a dee.
Li Aziz, ku ko xam lu baax reetaan loo nit ñi lañ ko xamee ak fecc. Ki mu sa rey nit, mu sa wax lu bon, ñu rey ko ba pare ngeen naan ay diw a ngi jooy ak deew a gën a garaaw loolu. Ñoo ngi dund. Kii dee war a tëdd ci suuf xaar àdduna bi tukki pour Yàlla àtte. Kañ lay tukki? Ñii ngi dee, ñii di judd. Chaque jour ay liir yu bari juddu. Àdduna bi jeexagul te liir yooyu dañoo am chance am ay 40 ans comme ñun wala 50 ans comme ñun, mën a def fii. Buñ paree ñu génn àdduna, ñeneen yu bees juddu. Àdduna bi kañ lay dem? Nga war a tëdd loolu lépp xaar ko yow, lépp tukki, ñu doog a àtte. Looloo gën a metti kuy dund. Lu sama yoon ci ay jooyam fala añi. Li ma bëgg a xam daal dina leer mooy ndey, mooy Nabou Leye ba mu toggee añ bi ci dimanche bi, moo toggal añ Aziz ci samedi bi. Kan ak kan moo añee ci kër gi? Bu weesoo Ndey Yirim ak Boga, ñan ñoo nekkoon ci biir kër gi? Ñoom fa la nekk ba dimanche, nekkuñu fa ba samedi de. Dimanche yaakaar naa lan fa jóge. Léegi Nabou Leye tamit nañu wax ban clinique la yóbbu woon Aziz Dabala. Xanaa am na tur fam ko yóbbu woon, xanaa xam na ko. Vidéo yi tamit nañu wax kan moo ko vidéo, quatrième personne bi. Bu ñu xamee quatrième personne bi, dinañ xam kan moo rey Aziz Dabala. Quatrième personne bi vidéo yi, kooku buñ ko xamee dinañ xam ki rey Aziz. Mooy publier, mooy tontu commentaire, mooy désactiver. Sa waay Aziz ki ko rey da koo xam, c'est la famille. Yéen la ci seen biir, yéen la ci seen biir, yéen ñi ñëpp. Ne leen police jàpp Nabou Leye la ni njëkkatee. Buñ paree ci Nabou Leye, xaaral ma wax leen police ñi muy jël, police ñi muy jàpp laa leen di wax. Nabou Leye lay jàpp kii. Bu paree ci Nabou Leye day jàpp. Man sama kii yi commencé na. Bu paree ci Nabou Leye, police day jàpp kii borom casquette bi. Bu paree ci borom casquette bi day jàpp kii borom tent bi. Bu paree ci tent bi nag, Boga ak Ndey Yirim awma seen photo fii. Ñoom ñaar dañ leen a war a jàpp, mu nekk cinq personnes. Buñ paree ñu dem jàpp quelques colocataires ci fu mu dëkk ci immeuble yi, def enquête yi. Commencé ko nag enquête yu soxor, booleeg yu pertinent, demande yu pertinent, boole ko fëgg taabal ji. Léegi ñu génnee ki nga xam ne nii moo rey Aziz Dabala. Du yàgg sax. Waaw, Nabou maa ko woo téléphone. Nabou ne ma: "Adama, man barki Yàlla xaw ma ci dara. Man kii ma vidéo wu ma. Man nu ma tëddee nan ma bàyyi te may ma jàmm. Nan laa mën a tëddee rek mii nii jaaxan ñu may vidéo, ngeen ne man maa vidéo, vidéo wu ma, dugalu ma." Wax ñu ko vidéo Nabou. Xanaa ki la doon vidéo nga écarté say tànk noonu aju nangoo sa mbàjji, war nga koo xam. Ah Nabou, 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 ki la doon vidéo nga ŋaayi say tànk noonu écarté, sangoo sa mbàjj, téye sa ñaari téléphone, nekk en l'aise, xanaa xam nga kooku. Wax ñu kan la. Du Aziz, du Wally. Bu fi tudd Aziz, bu fi tudd Wally. Quatrième personne laa bëgg nga tuddal ñu tur, ñu def enquête yi rek may la jàmm. Loolu koy quatrième personne bi rek ñu enquête yi leer. C'est simple de. Wala dafa jafe? En Sénégal yi li may laaj dafa jafe? Jafewul de. Lu yomb laay laaj, li may laaj de jafewul. Non, police Sénégal des na.
Barki Serigne Babacar Sy, gis nga bu fekkoon police Europe la, heure bii fekk nañu jàpp Nabou Leye. Nii nii may waxe ak yéen, fekk nañu jàpp borom casquette bi, fekk nañu jàpp Ndey Yirim, fekk nañu jàpp Boga, fekk nañu jàpp borom tent bi, ñépp ñu ngi kaso. Xoolal, dugg ci colocataire yi mu dëkkal, jàpp fa quelques personnes, cinq wala six, teg leen, enquête yi leer, ñu génnee ki rey. Fesul parce que ci biir famille bi la. Ñu ko jege ñoom ñoo ko rey, ñu ko xam ñoom ñoo ko rey. Nanu bàyyi dañ koo agressé, fekk ko ci appartement am, rey ko, rendi ko. Déedéet, sàcc dugg fa. Appartement bi am na sécurité ndax am na ay caabi. Aziz, ku mu ubbilul buntu këram mënoo dugg ci biir. Demu déggu leen benn police ne leen danoo dajji buntu bi, ah, daal di koy rey. Déggu leen kenn ne leen danoo tëb fenêtre, toj vitre yi, daal di jaar ci biir rey ko. Déedéet, buntu bi dañ ko ubbi nice comme ni ni ubbee buntu nit, waxtaan ak moom comme ni ni waxtaani nit, añandoog moom comme ni nu añandoog nit, ñu lekk, naan boisson, kafree, ah, rendi dog ci am ak rey nit. Complice da cee am. Waaw, ña fa fréquenté woon nag ci samedi bi jàpp ci dimanche bi, ñoom laa wax ne leen police jëlis, am naa ci droit wala awma droit wax loolu. Man maa ne ña ko fréquenté woon Aziz samedi ba dimanche, nañ leen jàpp ñoom ñëpp ba enquête bi leer. Lii da laa wax, ku ne di ma woo. Aziz deful, ñàkkul fayda, xam na ñu muy ubbil ay buntu këram pour ñuy dugg. Waaw, nit ku mu xamul du ko duggal buntu këram. Bu fekkonte woon Aziz Dabala danoo ñëw dajji bunt bi, même xoolal, ñu jël maanaam caabi, maanaam paaka, dugal ko ci corset bi nii, ubbi bunt bi ndànk, rey Aziz Dabala. Foofu mën na na dañ koo bett, agressé ko, dugg ci këram, rey ko. Mais déedéet, kenn dajjiwul buntu, kenn dajjiwul buntu, kenn tabul fenêtre, kenn tabul miir. Dañu koo rey rey bu simple, bu nice, comme famille, entre xarit ak doomu ndey, génn ci biti, tëj porte bi, génn ci biti, tëj porte bi. Xanaa police la caabi jooju ñu bàyyi ci ginnaaw noonu tëj ko sax. Jàpp tey jii rek, tey bu ñu amoon caabi jooju rek, ñoom jàpp nañ ki rey. Barki Serigne Babacar Sy, fii Europe, caabi jooju ñu bàyyi ci ginnaaw rek, bu doon fii nii, jàpp nañ ki rey Aziz Dabala, heure bii mi ngi prison. Fenn du Europe fii, fenn du moom, fenn, fenn du fii. Dama ne Aziz ba nu ko reyee ba, maanaam ba nu dajjee Aziz bi 2 jours a ngi nii, mi ngi woo kii, nu mu tuddati, Aziz, ñu dajee fa ñoom ñaar ba Nabou moo wax nan dajji bunt bi. Nabou moo wax nanu dajji bunt bi, ñu dajji bunt bi, fekk Aziz dee ci waañ bi, ñu rendi ko, daal di koy dëpp dëpp. Léegi pour nga dëpp nit, faaw nga jàpp ko, wëlbati ko, wëlbati bi ak jàpp bi rek. Bu doon Europe fii, moo tax man nan lan mën a jëlee tëkkaleeg ay Afrique munta nekk. Tubaab yi bu nu day du laabu, loolu yëpp dëgg la, duñ moroomu kenn. Mënu leen a fexe ba Europe doon Sénégal. Fii duñu ay nit, ay dëmmu lan. Tubaab du nit. Fii moom, barki Serigne Babacar Sy, fenn du moom. Fii de c'est rare nit rey nit daal di rëcc. Ah, man de Europe bii rey nit daw daal di rëcc, li ma koy gis bariwul de. Wala boog est-ce que mas naa am fii? Kenn mënu fee rëcc ci rey nit. Kenn, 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 kenn.
Sama benn xarit Castel Fiorentino gii la dëkk. Déglu leen bu baax histoire bi. Tubaab la, jigéen la. Dafa jóge discothèque di dox di ñibbisi ci lëndëm gi, lëndëm gi nii di dox di ñibbisi. Moo ko fiir daa di ari, daa di dem. Benn camion moo ko ca lendemain bi, lendemain ba lan turufaare bu benn camion fiir daa di daw. Xoolal, avant muy mat 2 jours, avant muy mat 2 jours, 2 jours ba ko camion bi fiiree, avant muy mat 2 jours, jàpp nan borom camion bi, topp nan borom camion bi, xam nan ki ko doon dawal, yéen dëkk la jaar, fan la gaare. Te xam nga kan mooy joxe enquête bi? Police yi ñoo koy joxe di ko bind nii pour wax na police Sénégal seen liggéey des na. Maanaam domicile yi xew nii, police moo ko war a wax. Police moo war a wax enquête yi fan la toll. Dafa am droit wax askan wu toll ne Sénégal ñëpp di wax benn affaire. Police daa am war droit bi génn wax enquête yi fii lañ tollagun, ñi ngi ci fii, ñi ngi ci fii, ñi ngi ci fii. Police wu fii Europe noonu lay def, day bind lépp, journal la koy jox presse yi gën a mag ci Italie, presse yi gën a mag ci Espagne wala France, ñu koy bind naan police yi liñ jot a am lii la, liñ jot a jàpp ñii la, jot nañoo téye diw, officiel bi lii la ci wax, lii la ci wax. Tant que mënuñu loolu, mënuñoo topp kaa police bi. Aziz dañu koo rendi. Mais yéen sama gars yi, nit kenn du ko téye rendi ko noonu. Ah, cela veut dire que Aziz doon na xeex ak moom. Aziz bàyyiwul boppam ñu rey ko noonu de, déedéet. Aziz rey nañ ko de, mais bàyyiwul boppam, jot naa xeex ak ñoom, jot na jàppante ak ñoom ñu dog koy rendi. Non, non, bàyyiwul boppam noonu rek ñu rendi ko noonu de, déedéet. Jot naa xeex ak ñoom, maanaam jote naa ak ñoom xeex ak ñoom ñu dog koy rendi. Bàyyiwul boppam nii rek ne nii rek ñu rendi ko. Rey gi dafa ànd ak complexe. Man daal sama wàllum bopp laay def. Su ma waxee ba pare nag, damay fay sama téléphone. Heure bu ma neex laay laay faat, du ma jël benn appel ku naan ma Ndeye Yirim ngay jooyet, Nabou Leye ngay jooyet, borom casquette bi woote nee na Adama nga génnee ko ci coow le, kenn du ci génn. Dama ne la, police mi ngi may déglu, ñi fréquenté toute la journée ci samedi bi yépp ak ci dimanche bi, Aziz Dabala, buñ ko xamee nañ leen tëj ba enquête bi leer. Lii laa santaane, defal leen ma ko, ma kontaan. Samedi bi yépp ku dem kër Aziz nan la woo téye la. Dimanche bi ku dem kër Aziz nan la woo téye la.